Borom bi subhaanahu wa taala ni wax ni innaa naki nun Yàlla mursilu naaqa noo yónnee woon gëléem gi fitnatan mu nekk nattu lahum ñeel leen, fartaqibhum nang leen fuglu, xaar leen rek, xaar leen, wastabir te nga muñ ci weddi giñ la weddi, defal nga leen loolu ñu sàkku woon, waaye du tere danañ la weddi, waaye muñal rek. Waaye wa nabbihum nang leen xamal, nang leen xibaare annal maa naki ndox mi xismatun cër la boo xam ne dañ ko war a seddoo baynahum seen diggante, kullu shirbin bépp naan muxtadar bu ñu teewee la. Maanaam tey ji giléem gay naan, ëllëg ñoom waa dëkk ba ñooy naan. Haadihi naaqatu laha shirbun walakum shirbu yawmin maalum. Waaw, haadihi naaqatu laha shirbun walakum shirbu yawmin maalum. Yéen yéenay naan tey, ëllëg gëléem gi naan. Wallaay ndeysaan. Ñu ni fa naadaw ba loolu demee ba metti leen, ñu xam ni comme ñoom bu ñu naanee tey ëllëg du ñu mën naan ndax gëléem gi mooy naan. Waaw, loolu dem ba metti leen, jaaxal leen. Ñu ni fa naadaw ñu daldi woo saaxibahum seen àndaale ba. Boroom xam-xam yi mufassirun yi nee nañu waajooju turam mu ngi tuddee Qudaar Ibnu Saalif, ñi ni Qidaar Ibnu Saalif bi kasril qaaf, ñi ni Qudaar Ibnu Saalif bi dammil qaaf. Mu ni fa naadaw ñu daldi woo saaxibahum seen àndaale bi, ñu koy wax Qudaar, ni ko ñëwal nga lojal nu gëléem gi ndax sonnal nanu, lekk na sunu li nu bayoon yépp, naan na sunu ndox mépp, amatunu jàmm. Nu ne fa taxaata mu dal di joxante moom Saalix, moom Qudaar mu dal di joxante, fa aqara mu dal di loj gëléem ga rey ko. Metti na nag mu loj gëléem ga, bu mu ko lojee nag Yàlla ni dum leen bàyyee noonu. Mu ni fa kayfa kaw téef kaana la nekkee azaabi yi sama mbugal ci gaañu weddi ñooñu, wa nuzur yi ak sama xuppa ci yónni gi nga xamante ni yónni naa ko yonente yi ñuy xuppa gaañooñu ba ñu lojee gëléem ge. Innaa naki nun Yàlla arsal naa noo yónni woon alayhim ci ñoom sayxatan xaacu, Jibril ñëw xaacu rek ñoom ñëpp sedda, waaxidatan bay benn benn xaacu la xaacu. Fa kaanu ñu mel ni, fa kaanu ñu nekk ni ñu nekk ñoom nitu yante Yàlla saalix ya ka hashimil muxtazir, ñu mel ni mboob mu nekk ci benn ngédd. Waaw, ñu mel ni mboob ñoom ñëpp wow koŋ, comme ni ñax nu muy tooyee dem ba wow koŋ, noonu la ñu mujj, ñu ngi doon dund tooy xib di dox seen aajo, Yàlla wow leen koŋ, ñu wow koŋ ba mënatuñu def dara, nga xamante ni dee nañu ci benn xaacu rek, xaacu Jibril a xaacu rek, ñoom ñëpp ñu sedd wow koŋ. Yàlla mën a defante de. Ah, ndax dañoo comme dañoo Yàlla noonu la. Waaw, nun kay lu nu def def nanu lu ëpp sax la gaa yooyu defoon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo tax Yàlla rusnu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla rusnu rek, waaye def nanu lu raw loolu sax. Waaw, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla jox garantie yooyu. Waaye ba jëkk ka masaan def rek borom bi subhaanahu wa taala won la, du xaar sax ba ëllëg. Moo tax mu ne naa nekk nun Yàlla arsal naa noo yebaloon alayhim ci ñoom sayxatan waaxida, benn xaacu, Jibril xaacu ko ci ñoom rek, fa kaanu ñu nekk ka hashimil muxtadir, comme mboob mu nekk ci ngédd. Wala qad ca dëgg-dëgg yasar naa jàppandal nanu alquran ci jàng bi, ci mokkal gi, ci dégg maanaa yi, Yàlla moo ko jàppandal de ci nun. Li zikri pour ñu waaru, li dikri pour ñu fàttaliku, li dikri pour ñu xam ne lii Yàlla rek moo ko def. Fa hal min muddakir, ndax am na aji waaru, ndax am na aji topp ndigalu borom bi subhanahu wa taala te bàyyi ay tereem. Boo ko defee mbokk yi, xam naa dañuy yem foofu incha allah. Li ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la, li ci dëng ñu xam ne ci nun la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah.